Doom moo fi ñëwoon, gis ngeen ni mu def parking bi.
Kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ trop démb. Démb kay yëpp a wér. Man kay ñu mu Sonko déranger, ñoom lay wër. Ñoom rek. Waaw, am na ñu muy déranger corona yi, ñoom lay.
Sonko dafa am ñu mu déranger ko.
Am na ñu muy déranger.
Lu mu mën nekk?
Waaye bon rek, bon rek, seen xol yi bon rek. Mais ñu ngi koy ñaanal wér rek lañ koy ñaanal. Parce que Sonko moom, xoolal, xoolal asamaan si, depuis démb ba léegi nii lay def. Kontaan nañ trop. Man nag dama am doom bu jigéen, moom laa ko tuddee Ousmane Sonko. Am na 2 ans, waaw. Le 15 bi la am 2 ans, 15 bi août passé nii boobu la am 2 ans, 15 juillet.
Yaa ko tuddee, yaa am doom bu jigéen tuddee ko Ousmane.
Tuddee ko Ousmane Sonko, waaw. Boo ñëwee marché yëpp sa jëkkër, boo laajtee yaay Ousmane Sonko dama fi fekk. Marché bi nekk si côté kii bi, police bi. Ma Sonko daal ñaanal ko rek.
Ousmane Sonko, kon yow yaayam nga.
Waaw, yaay, waaw, man may yaay Sonko. Déggoo lu ma la ma ne, man may yaay Sonko. Boo ñëwee marché yëpp sa jëkkër, boo ñëwee marché yëpp sa jëkkër si côté police Grand Yoff, man may yaay Ousmane Sonko. Koo laajte si marché bi, boo ñëwee dama fi fekk. Kontaan rek. Waaw, waa marché yëpp sa jëkkër tamit ñu ngi kontaan. Di
Lu tax nga tuddee ko sa doom?
Ah, Waaw, doom bu jigéen daa tombé anniversaire Ousmane Sonko nag.
jigéen, doom bu jigéen.
Daa tombé anniversaire Ousmane Sonko nag. Te dama sonnoon si Sonko, bu ma ëmbee fu nekk dañ fay dem. Mu wooyee damay dem. Moom sax yóbbu naa ko, bu ñu demee arena man ak moom ñoo dem. Sonko bu jigéen bi, xam nga mbooloom dafa bëri, moo tax mënu fexe ba mu gis doomam. Démb dama ko bëggoon a indi am ko, mbooloom dafa ñëw na boo fii sax mu jàkkaarloog tulandooram nag. Kontaan rek la ñuy def, kontaan rek.
Mais kon yow bi nga ëmbee xale bi boobu ci manifestation yi la, teewul da nga doon génn di dem def manifestation. Léegi Yàlla dogal mu juddu, nga tuddee ko Ousmane Sonko.
Waaw, le 15 juillet. Xam nga boobu Sonko moo ko moom. Boo amee bu jigéen, boo amee bu góor, Sonko rek lañ koy tuddee. Ñun noonu la ñuy def, waaw.
Mais ñëpp, njaboot bi yëpp Sonko. Yaa boy.
Sonko kay, man ak sama rakk tamit, moom tamit ak jour boobu la am doom tamit, Sonko la ko tuddee. Moom mu ngi dëkk kii Parcelles. Ousmane Sonko lañ ko tuddee. Sonko daal ñaanal ko rek. Maa ngi ñaan joolaay tamit nañu takku jàppale Ousmane Sonko, fu ñu toog ñu ñaanal ko. Léegi mën naa lakk joola. Waaw, salaamaaleykum ku joola ku njomre saful inje ñamata Sonko tendukuri kine buromboon. Sonko njomre duwo ku joola kam kanu soforalo wana sanata baje bore sukay tout ma fam tout mora solay. Kon Sonko daal u duwalo wanange sen duniya yola mi kam mi tay seno da sofor Sénégal. Sénégal du mange ma sofor na jàppale waa Sénégal. Waaw, Sonko moom waa Sénégal yëpp ñoo ko moom. Waaw. Yéen tamit maa ngi lay ñaanal, gis naa démb da ngeen sonn trop si combat bi. Yàlla na ngeen gudd fan. Waaw, merci, merci, kontaan.
Ban message ngay lancé Ousmane Sonko, parce que am nga bant boo ko tuddee, donc bëgg nga ko présenté?
Waaw, man sama mag bu góor mu ngi foofu si gouvernement Sonko. Heure bu jotagul, bu jotee kepp dina ko jot. Sama mag bu jigéen moom foofu Seex na Jaata la tudd. Man moom ay doom baay lañ. Jotagul, bu jotee rek dina gis tulandooram bu soobee Yàlla. Tulandooram daa mu ngi Grand Yoff da koy xaar. Waaw, bu soobee Yàlla. Merci, kontaan trop waay.
Voilà. Voilà, ñu continuer li nga xamante ne voilà moom mooy reportage yi, jël un peu ay réaction ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Ne ko maa ngi ñëw pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Dafa am ay patriotes yoo xamante ne ñoom ay influenceurs Pastef lañ, mais ñoom duñu wax, duñu feeñ.
Jàpp ci rek, Omar.
Duñu feeñ. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy réaction bi pour wax leen ñi nga xamante ni voilà.
Defar ko ba mu baax, mën cee amale meeting bi. Kon suñu paree tamit dañuy ñëwaat defar ko ba mu set, parce que ñun ñoo woote Sénégal bu set, Sénégal bu jub, Sénégal bu souverain. Te loolu du nekk kese ci ay wax. Ñun Pastef wax kese taxu ñoo jug, dañoo bëgg di wax di jëf. Te Yàlla bu la mayee mbooloo, Yàlla bu la mayee loo wax nit yi topp la, Yàlla bu la mayee tamit nga am jeunesse, parce que jeunesse dafa important, ndax jeunesse mooy ëllëgu suba. Voilà, te démb fii gis naa ne ki gis lu fi xew ku ne xam ne démonstration de force la ñu def. Pastef wane waat na boppam, Pastef wane waat na ne moom mooy Sénégal. Kon Sénégal nag buñ ko jëlee teg ko ci benn plan, ñu koy wax Sénégal 2050, ci plan bopp am ay pàcc ci environnement bi, ñu am luñ ci bëgg, am Sénégal bu set, am Sénégal bu vert. Kon bu ñu defee li ñu def ba pare day baax tey ñu ñëwaat set setal comme nuñ ko waxee. Waaw, je pense.
Par rapport ak discours président Ousmane Sonko démb, ban jàngat nga ci am?
Waa, discours bi c'est un discours boo xamante ne ñun ñu ngi ko doon xaar en fait. Waaw, parce que démb président Ousmane Sonko li mu def mooy lan? Dafa ñëwaat féddali suñu diggante ak moom, féddali tamit dig daje bi mu amoon ak population ak sénégalais yi, mais aussi ak patriotes yi. Dañu won ba tey ne mi ngi ci yoon bi. Naam nag boo ñëwee fekk dëkk boo xam ne dafa yàqu, yàqute fi bëri torop torop torop, du looy ñëw rek defar ko ci benn jour. Ñëpp xam nañ ko, parce que defar Sénégal mooy defar jikko ji. Te Ousmane Sonko dafa am lu muy wax lu am solo, mooy le système.
Le système est toujours là. Boo demee ci administration yi nga koy xam, le système est toujours là. Ousmane Sonko mën na am, bëgg na volonté, bëgg na dëkk bi baax, mais il faut ñu jàppale ko ci. Te loolu liggéey la, c'est un travail de longue haleine, du loo xam ne dañuy xëy tey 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 rek mu am. Te Ousmane Sonko li mu wane waat démb mooy ñëwaat na ci suñu diggante ak alliés yi. Te man li ma neex ci discours bi, dafa ne: est-ce que da ngeen foog ne dañoo war a génn ci coalition bi? Mu ne déedéet, duñu génn, parce que man loolu dama ko gëm. Gis nañ fi temps wu ñoom Senghor, gis nañ fi Senghor, Mamadou Dia ak ñoom Valdiodio Ndiaye, gis nañ seen ànd nu mu yàqoo ci ay naafékk, ci ay féewalekat. Ousmane Sonko tey daf ñoo ñëw fiddelil ñu ne ñu Diomaye coalition mi ngi existé, te moom ak Diomaye dara doxul seen diggante. Moom ak Diomaye patriotisme mi ngi seen diggante, waaye xaritoo mi ngi seen diggante. Te pour ñun loolu mooy force Pastef. Pastef ñun dañoo bëggante. Patriote bu gisee moroom patriote am day mel ni ku koy bëgg lekk, parce que ñun ay valeur la. Pastef n'est pas seulement benn parti boo xamante ne dañuy def politique politicien. Je n'ai jamais fait de politique dans ma vie, mais Ousmane Sonko moo ñëw jaay ñu ay valeurs yoo xam ne daf ñu doy, wax ñu lan mooy bëgg sa réew, wax ñu lan mooy citoyenneté, te si loolu la ñuy dox. Tey bu ngeen gisee lii nii, xam ngeen ne Sénégal li gëj na fi am. Ñu xëy tey autorité yëpp ñëw di bale, ku ci mel ne madame le ministre Khady Diène Gaye, ku ci mel ne keneen ak keneen, parce que ñun Pastef loolu la ñu woote, dañoo woote gouvernance de proximité. Waaw, ku la gën a nekk autorité tey mooy wàcce boppam, suufeel boppam. Fii biñ koy defar 3 fan yi, autorité yi ñëpp a fiy tase, ñii di teg chaise, ñii di teg bâche. Tey Khady wàcc ci terrain bi di bale. Ngeen xam ne ñun parti bi loolu la ñu woote. Pastef liñ fay wax du ay waxu kasaw kasaw, dañ koy jëfee. Te Pastef nag am na loo xam ne jeunesse la am, muy ndaw. Te ñun ndaw ñi, ñun ñooy ndawu ëllëg. Ku nekk fi nga nekk ci sa liggéey di nga ko matale sëkk. Mu waxaat lu am solo ci discours bi: bàyyi leen xëccoo poste yi, bàyyi leen waxu xaalis bi. Pastef xaalis taxu koo jóg, Pastef xëccoo ay poste taxu ñoo jóg. Daa am lu ñu jaay sénégalais yi, am lu ñu warloog ñoom, te dañ koy matal incha Allah ba mu mat sëkk. Ñun ku nekk si ñun mën na am na poste bu ñu la mënoon dénk, waaye ñi mel ne man dama ne soxlaw ma poste, soxlaw ma ko biir Pastef. Xam nga lu ma soxla si li may yëngu si sama àdduna, muy sama liggéey, sama métier, fu ma taxaw fu ne dinaa fa matal ay valeurs yi nga xam ne loolu la Sénégal bëgg. Démb Sénégal won na àdduna bi ne Sénégal est debout, Sénégal est souverain et Sénégal est là présent et Sénégal est derrière son leader muy Ousmane Sonko. Kon discours boo xamante ne pour man démonstration de force la, mais aussi c'était plein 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 de messages. Te message bi mu doon joxe nag, nopp yu baax a koy dégg, waaw.
Merci beaucoup madame. Voilà, merci beaucoup. Voilà, moom patriote bi wax na, waxaale na li nga xamante ni moom mooy li ko metti.
Juste que léegi ñu ngi fi nga xamante ni jusqu'à présent grand kaay wala wax nga ko waaw. Da nga bëgg a wax loo ci doon?
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne le sëñ Bay Jaxate.